Baax léegi incha Allah yéen ñëpp yéen a ngi nekk ci commentaire yi di ñu gunge boobu ba léegi. Waaye Cheikh bi, Adji Sarr. Adji Sarr, bëgg naa ñu wax ci. Ndax gis nga boobu ba léegi mi ngi laaj ne dafa bëggaat procès digganteem ak Ousmane Sonko. Nee na comme que Ousmane Sonko mi ngi ci nguur gi, mi ngi doxal, mi ngi yéeg, mi ngi wàcc, mi ngi de, nee na daal nañ ko jugé waat digganteem ak Ousmane Sonko ngir mu gën a am satisfaction. Ñii nag nee nañ Adji Sarr dafa bëgg a libérer Sénégalais yi, dafa bëgg a quitte ak conscience am, dafa bëgg a dellu si waat ci réew mi. Adji Sarr daal, li ñuy wax, li ñu koy waxal bëri na, waaye nee na nañ ko jugé waat. Loolu bu ko amee mooy li ko gënal.
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Dinaa la wax loo xam ne nga bàyyi ko xel bu baax.
Waaw.
Kilifa du defante. Kilifa du defante. Boo bëggee may yi suñ borom di ko wàccee te du dagg ci yow, baatu defante da nga koy génnee ci sa parcours.
Waaw.
Te Yàlla moo indi woon loolu pour wane ci leçon sénégalais yi. Adji Sarr, Yàlla moo ko wàcce woon pour wane ci leçon ci àddina bi. Lamine, bañ jëlee leçon bi, boo parcourir sa leçon ba mokk, nga récité ko, jeex na.
Waaw.
Kooku jël ko nga teg ko te àddina da ngay fexe di nekk avant, mais pas arrière.
Waaw.
Te Lamine, boo xoolee mbiru Adji Sarr, bu ma sañoon sénégalais yi ñu tourner page boobu, xam ndax.
Ah.
Non, xam nga Lamine, amul lu ñu rendre te sénégalais ñun dañoo bëri ay borom xam-xam ñu ne ci réew mi. Bëri ay kàngam yu fi nekk. Ñu soxla leneen ci suñu réew lu dul di débat loo xam ne arrière la woon te passé nañ ko.
Mais Adji Sarr, mbiram ak Ousmane Sonko du lu ñuy zappe.
Waaw.
Parce que dafa am ay victimes, dafa am ñoo xamante ni tëdd nañ ci kaso. Dafa am ñoo xamante ni jot nañ ci menace, am ñoo xam ne jot nañ cee sacrifier lu ne. Ku ci mel ni le cas de Ndeye Khady Ndiaye, mooy borom Sweet Beauté. Semaine passée génn na defaat beneen sortie. Xol yu bëri tooy. Ñu gis ay proposition ba 200 millions ñu proposé woon ko mu bañ. Tey kooku noonu boo bëggee mënta dégg ni nañ zappé kaw Adji Sarr kooku tamit.
Parce que fa may waxee mooy lu ne mën nañ ko def ci sutura, pas ñu yëngalaat fitna.
Waaw.
Parce que réew mi dafa am ñu ko jot di ay ndaw.
Waaw.
Am fu ñu bëgg a yëg réew mi. Lamine, imagine li fi xewoon di fi xewaat. Ban jot la nit ñi di amaat pour di dem di ay projet naaw?
Waaw.
Réew mi, jeunesse bi ñoo soxla réew mi développé.
Waaw.
Ñu mel ni France, mel ni États-Unis.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi nag dafa am loo xam ne maanaam mën na nekk, mais noonu loo xam ne bu mu ànd ak coow. Képp ku laale wala nga taq ci mbir mi, yoon am na droit woo la, laaj la si boo defee wala boo deful, yoon doxal liggéey ci yow. Mais buñ jëlaat mbir mi di ko yóbbuwaat ca fa mu nekkoon, parce que gis nga ñii ku leen bëgg a dimbale, xam nga nooy def? Fexe bu dee course nga yor, téye sa course, ñaanal leen ñu réussir seen mission.
Nguur gi.
Benn ngi noonu. Ñaar, bi dee politicien nga, bul indiwaat fitna yi li fi amoon ba di téye maanaam réew mi ci guuta ba ñuy attewaat naan dara amaat na wala dara amaat. Waxuma nag bu ko kenn atte, mais buñ indiwaat mbir mi nga xam ne man.
Maanaam nañ liggéey rek, focus jëm ci kanam.
Tey képp koo xam ne ku bëgg a dimbale son excellence le président Diomaye Faye, xam na def. Toog ñaanal ko, boo amee xam-xam boo xam ne war nga ko mën a tirer ci moom, nga indi ko dimbale ko ci.
Mais ku mel ni Adji Sarr, kooku ndaw la.
Waaw.
Coow li bari na nag, mais ñun jàpp nañ ne waruñ koo juger. Man bokk. Tey war nañ koo may beneen chance ngir mu mën a sax au moins ñëwaat ci réew mi, gis ay waajuram, mën a am borom kër, mën a fonder famille, mën a. Est-ce que chance boobu mën na jotul ñu jéem koo may Adji Sarr?
Xam nga mosoon nañ fi def émission ma ak yow.
Waaw.
May la avenir u xale boobu laa yërëm.
Adji Sarr.
Te boobu xale baa ngi taxaw def ay live am, def lépp. Nga ne ma si ah, man la avenir am laa yërëm. Parce que xale bi dafa war a am doom, li nga wax.
Waaw.
Am jëkkër.
Moom Adji Sarr.
Dundam. Mais li tax tey ñu koy dugal ci cadre politique ba vie am di yàqu. Alal jaru ko. Am am jaru ko. Tur jaru ko. Nguur sax jaru ko. Àddina nag, nit ku dul juum amul. Bu fekkee maanaam lim defoon njuumte la. Te Yàlla mën na def ne juumte boobu, bu dee ñiy war a àtte wala ñi nga xam ne ñoo ne ci nguur gis na ni juumte na, ñu baal ko. Gis ne nit koo gis tey nga yor martaba, ñépp ñoo xam ne sotoon nañ la, xeexoon nañ la, jàpp nañ la, indiloon la pour sax rey la, Jour ba nga jotee mbir mi da ngaa baale, mu yonent Yàlla Muhammad, muy Cheikh Ahmad Tidiane Serif, muy sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, ñëpp dañoo baale. Kon foofu laay waxee. Loolu nañ ko jël comme lu Yàlla namoon ci ñoom. Yàlla parfois na mu dara ci yow. Lamine, xoolal fu ma jaar yëpp. Lamine, xoolal li fi jaaw lu jotoon am ci Fan yee ci yu bëri.
Coow yu bari.
Mais pourtant amoon naa possibilité tey jël sama kurus yàq nit. Mais dama baale. Amoon naa droit tey topp ay nit fii. Mais xoolal ba ma toogee noppi, xoolal Yàlla li ma fayule. Ñi ko doon def, ñii dañu leen jàpp dóor leen, ñii ñu sol fu fii may wax yow, ñooñu ko doon def coup bi yëpp kenn tekkatu fi ci Thiès, bàyyi nañ ma ak sama Thiès.
Ñii sax ñi ngi ci kaso bi.
Très bien. Kon àddina, nit bu la Yàlla fayulee, fay Yàlla moo gën fayu nit. Tey lu ñu daan def yëpp pour déstabiliser waa ji mu Ousmane, yàqal ko parcours politique am, ba def ko sax lu ñaaw ba moom bakkanam xajoon ci lépp, xajoon na ci. Waaye nag dem nga ba jot yoroon ma xama Ahmadou. Ndax Muhammad mooy ñëw ci Ahmadou. Ahmadou mooy nit kuy jëriñee. Rahman da cee ne mooy yërmande.
Oh.
Rahman boobu ne ci Ahmadou bi mooy waral nga yërëm. Sëñ Tuubaa boobu ñu dafa ñu ne baale na, baale naa. Fayul. Kon moom na taxawee ma xama rahmatu.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, baal ñëpp.
Mais Ndeye Khady Ndiaye moom ci jëm boppam daa bëgg procès.
Non, Ndeye Khady nañ ko dimbale. Ndax vraiment femme bu brave la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Toll na foo xam ne mënoon na taxaw. Bon, ñu ger ko mu jël. Mais loolu dañ ko war a defal benn genre comme les femmes de Talaata Nder. Bon, loolu day rapproché gars yi. Dañ ko woo, defal ko benn symbole bu rëy. Ci góor ak gore. Ci nen mu ngi am ci Sénégal, parce que nguur at ni nguur toll. Tey nga mën a affronter nguur at ni nguur métier at lu ñu la mën a obstacle la sama doon jaar yëpp. Nga mën a taxaw défendre sa bopp, wax dëgg ji fi mu féetee. Ba tey nga ko ku mel noonu ko waroon nañ ko jël tey teg ko foo xam ne réew mi yëpp danañ, xale yi jigéen yëpp danañ jël ci moom royukaay.
Moom Ndeye Khady Ndiaye.
Moom rek xam loolu rek laa koy rapproché. Bu ko defee moom it ñu jël ko jox ko maqama Ahmadou. Mouhamed lay jógee, mooy jëmm ji. Mu tax ma xanaa Ahmadou raxma taxaw. Muy mu baale.
Mais nga gis ni wax na sax ni jot nañ ko cee def wàllu mystique ba lu ne mu daj ko ci.
Loo natt ci méttit rek def nañ ko ci Ahmadou Bamba. Loo natt ci méttit rek def nañ ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Loo natt ci méttit def nga yutu Yàlla Muhammad. Waaye bañ jotee.
Dañoo baale.
Waaw, foofu laay waxee, nit da ngay am royukaay, am fooy tiiree. Addina bi, même première, deuxième guerre mondiale, ñëpp su toog la mujjee waxtaan. Amul kenn ku taxaw ba sa mbir di doon fitna nga réglé ko ci fitna, amul. Kon lii may wax waxu boroom xam-xam la. Nañ jëlaat mbir mi rek ba fu ñu ko mënee baal, ñu baal ko, xam ne loolu Yàlla bu amutoon loolu Ousmane tey du yegg fi mu yegg si. Waxtoon loolu son excellence monsieur le président Diomaye Faye du yegg fi mu yegg. Kon il faut aji ñëw pour loolu mën a am, pour ñoom ñu mën a am accès fi ñëw, pour yërmande jaam yi mën a dugg seen biir xol yi. Pour mën leen defal lii ñu la defal tey.
Am na
jox leen présidentielle, jox leen assemblée, jox leen lépp. Lu waral loolu mooy jalaal gaa métti. Boo jamaal ñëwee dafa neex, Kamal ba ñëw lépp sotti.
Moustapha Niang damaa wax léegi ci commentaire yi ne ma loi d'amnistie bi.
Waaw, man nag vraiment amnistie bi waxoon naa la ko fii tamit.
Waaw.
Yaa ngi fàttali ko.
Waaw.
Ma am amnistie bi, mais non, amnistie bi rek dana am. Loolu yëpp ku ne xam nga politique du ëmb, mais mën na xëy rek wasin. Politique ñoom seeni affaire bopp la ñoom. Da nga gis la politicien def benn nit lu doy waar, ñëpp naan lii na mën a nekkee, le cas de Djibo Ka à l'époque, mu xëy rek bàyyi ñee daw nekk ci lu ay waay. Politique moo mel noonu. Politique dafa loo xam ne ñoom seen biir la, te lu ne mën na nekk ci seen biir, bu leen ko waatal, bu leen ci xeexle, bu leen ci def lenn. Parce que man nga retrouver bés sax ñaari noon yu dajewaat ci biir terrain bi di bokk.
Bokk.
Xool le cas de son excellence Ousmane Déthié Fall, xoolal tey nu ñu mel. Kii moo daan taxaw di sànni xeer, te xoolal tey luñ juboo. Politique la, c'est l'art de gérer la cité. Mais tamit amnistie bi c'est très bon. Pour ne sa intérêt ngay tirer. Parce que boo xoolee tamit son excellence le président Macky Sall, li mu def rafet na. Tey moom amnistie bi def ko lu dul rek. Lu ko aar ay njabootam, aar ay boppam, te normal politique la. Parce que bu ko defoon tey lu bëri ci lu mu am nii tey mën na koo ñu am. Ku si ne nag sa intérêt personnel ngay tirer, waaye nag lu ci ne intérêt réew mi moo ëpp solo intérêt personnel bi.
Wax dëgg Yàlla.
Nañ xool lu neex réew mi. Réew mi daal, képp ku fi nekk def fi woon loo xam ne waroo ko woon def, yoon am na droit teg sa kaw. Képp koo xam ne nag nekk nga fi, nekkoon ci jub, nekkoon ci, parce que mën na ci réew jub. Yor fi poste ministère, doo sàcc, doo fen, doo def lu ñaaw, kooku buñ ko def dara. Mais képp kuñ gis ne defoon na fi loo xam ne ci contribution réew mi la woon, am nañ droit Xëcc la, Waaye nag nañ jël loolu bañ ko focaliser ci ay woote comme li fi daan am à l'époque, Yooyu day tardel xale yi, te xale yi dañu jóg pour liggéey, te liggéey bu ñuy liggéey du liggéey boo xam ne liggéey kaw la, liggéey suuf la.
xëcc la. laaj la.
Il faut ñu ne ci kaw di leen jàppale, may leen loxo, may leen doole, luñ bëgg ñu ne was.
Macha Allah, mi ngi noonu. Gars yi nag ñi ngi may wax ni gars yi ñi ngi wootee boobu ba léegi, mais man maa tëj appel yi rek, ngeen may ñu tuuti, parce que appel yi tamit ngeen comprendre, bu ñu ko ubbi woon pour seex bi di seet, day doon émission boo xam ne seet rek lay doon, du ngeen ko may temps mu développé tuuti. Am na kenn koo xamante ni dem na ba jax bay joxe numéro muy Mohamed Nabi Cissé. Yaakaar naa mi ngi joxe numéro am sax moom ci commentaire yi ngir ñu jël ko, waaye boo woote waatee tombeek ñu ubbi ligne bi, dinañ la jël. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di gis. Kalidou moom it ba léegi génnagul. Kalidou man xaw ma lu ko dal, waaye damay ñëw. Sëñ Fallou, bu baaxee rek nga ubbiwaat ligne bi ñu jëlaat, parce que gars yi ñi ngi may sonal fii ci commentaire boobu ba léegi. Ah, Moustapha Niang, yaakaar naa tontu nañ ci sa laaj, tontu nañ ci sa laaj bi. Ibrahima Samb moom it nee nañu seetal ko. Fallou nee nañu seetal ko. Gars yëpp nee nañ ñu seetal leen, waaye nañ leen seetal léegi léegi léegi, incha Allah. Gis naa fi sama benn turandoo moom Lamine Fall. Cheikh bi, dama bëgg ñu ah, am na ko dugg de ci làmb laa bëggoon a ñëw ak yow de.
Allo.
Dëgg la, acca jëlal.
Pare acca, bismillah, yaay booy.
Ande.
Allo, allo.
Allo, waaw.
Acca.
Nee na ma nee ko maaleykum salaam.
Maaleykum salaam, soño bu Diallo, maa ngi ci yow léegi.